Seex Muntaxa ne ku dem ma dem, ku demul ma dem ay dem.
Ku dem ma dem, ku demul ma.
Sëriñ Muntaxa ne ku dem ma dem, ku demul ma dem.
Dem waay, ku dem ma dem.
Daaru Minam, Seex Muntaxa ne ku dem ma dem, ku demul
ma dem.
Waa Daaru Minam, xalifa bi nee na ku dem ma dem.
Dem waay, ku dem ma dem.
Waa Daaru Minam, xalifa bi nee na ku dem waay ma dem, ku dem ma dem.
Dem waay, ku dem ma dem.
Waa Daaru.
Ñoo ngi fii ci Touba Guédé, kër sunu sëriñ, sunu xarit, sunu lépp, Baye Mamadou Diaw ak mboolem njaboot gi. Ci liggéey bi ngeen xam ne at mu jot mu def ko, ànd ko ak mbooleem askanu Njawan gépp ak mbooleem taalibe yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, muy cere ji nga xam ne daf koy liggéey at mu jot di ko jébbal Sëriñ Muntaxa. Yàlla na fi yàgg lool sa wér. Kon xam naa dañ doon ubbil kaddu gi rek sunu waajur Baye Cheikh Mbaye Baye Fall, moom itam mu jottali ci ay kaddu. Su paree sëriñ bi moom it ñu diglu ko mu jottali ci ay kaddu. Kon Baye Cheikh Mbaye Baye Fall, bisimilah kaddu.
Maanaa at mu jot dafay defi berne, wut maanaa yi topp berne yi di ko berne nit ñi. Kër gaa gi nii suba la yëf yi jëm, waaye ba nu xëyee ci gaawu beeg léegi foo sànni bàtt mu tàkk. Baas nañ kër gi ba mu daj, ñi ngi mooñ ak a soddu de lay cere yi, jigéen ñaa ngi dukk dukkee góor ñi, ñëpp di liggéeyal sëriñ bi. Ba tax na maanaa alhamdulilahi rabil alamina, Yàlla mi dogal dogal na maanaa lii bu rajo bi dikkul woon it dana siiw. Mi Touba Média nag moo teew si di jël kàddu yi, moo fi jëkkagu na teew, waaye xam naa yeneen at mu jontin mooy ñëw, waaye nag dana ko ëpp, yeneen i média dana ñëw. Baye Mat Jaw teg na ma loxo, booba média yeeg seegul, Touba Média ñëwagul. Baye Mat Jaw teg ma loxo ni ma man de jigéen ñi jaaxal nan ma Seex Baye Fall. Ma ni ko loolu la jaaxale? Mu ni jigéen ñi danoo boole daw dukki dukki, boole joxe seen alal. Man kat jigéen ñi moom li góor ñi jàmmaare jàmmaare, wax dëgg Yàlla man am na fu ma xoolee jigéen ñi nag. Moom nag day boroom yërmande, day boroomuk dal, day boroom itte ju jëm ci sëriñ bi. Baye Mat Jaw boroom itte la ju jëm ci sëñ bi. Baye Mat Jaw, ñi nga lay ñaanal ci màggu Yàlla, baaxu yonent bi, barkeb Cheikh Ibra. Maanaa lii nga sumb te summal ko sëñ Touba, Yàlla na ko Yàlla ni cas tegal la ko fu kawe sa njoot foo foogul, ci barkeb doom yi, barkeb sët yi, barkeb lawlu yaay yëg dabbaax yi, barkeb gaa yu mag yëpp. Maa ngi wàccee nag sama kàddu foofu. Xam naa ni man maa Touba Média ñi ngi fi ba suba ak jàmm. Xam naa sama baat neexul nag, mënumaa wax, xam nga ko jàngul, waaye yéene dong laay waxe. Yal na fi Yàlla dëppi xéewal ci barke.
Di leen nuyu ci turu sëñ bi nag, waaw, di leen ñaanal, di leen sant, di leen gërëm, te di leen wax ne nag kii ngeen liggéeyal nii moom mat naa liggéeyal, ko am pay la moom. Kii ngeen liggéey bii nii boroom ko am, ndax xam nga dañ ko daa tey nawet wax seet nga taal 120 mbana ci mbedd. Daaw sax moom dama cee waxoon ak sëñ bi.
Waaw waaw.
Waaw, ndax dafa yendoo taw alxemes, fanaanee taw.
Waaw waaw.
Ajjuma mu yendoo taw ba ca bañ julli tisbaar, photo bi ne ci saal bi, ma jàkkaaroo ne ko sëñ bi kat salaamaaleykum, man kat damay siyaare te nuyoo te am lu ma bëgg a waxtaane yow. Ne ko kat ndax démb ba tey day taw, ci suba ba tey day taw, suba ci gaaw bi nag mën ngaa taw, waaye bu dimanche téyel ndox mi, ndax altine dañ lay tayal fii loo xam ne ndox ma dégg wutakum ndox.
Waaw.
Mën ngaa bàyyi ba talaata mbaa ba àllarba.
Waaw.
Bi ma ñaanee ba tafli bi soxna si ñëwee ne ma daa nit fi ñëw, ma ne ko sëñ Muntaxa laa doon waxal.
Waaw.
Gis nga keroog altine.
Waaw.
Biñ koy tayel naaj na naaj woo xam ne kenn mësu koo gis.
Bi lay maa la ko wax.
Téye na ko dimanche, téye ko altine, téye ko talaata, àllarba ba alxames door ko caa teg.
Waaw waaw, loolu Waaw, fekk cere ya wow.
fekk ma waree cere ji. Wow.
Waaw.
Nga xam ne sëñ bi moom kenn du moom.
Bi lay looloy.
Ren jii bin xalaatee nag te Yàlla dogal ñu ne daal nawet bi, bi ma ci waxtaanee sëñ Mamor, bi mu ci waxtaanee moom mu ne ko sëñ bi nee na, mu ne ma sëñ bi nee li muy bëgg bëgg nit, nit ku yor xel tey xalaat la gën a bëgg.
Bi lay maa la ko wax.
Ndax nee na sëñ Basiiru daa amoon toolu gerte.
Waaw.
Am kun tuddee sëñ Basiiru muy bàcc ca naaf ba.
Waaw.
Ba mu bàccee ñaari bàcc, jaan màtt ko.
Waaw.
Mu xool jaan ji ne ko boo doyul màttaatal.
Waaw.
Da nga xam ne maa la gën a sëriñ.
Waaw.
Làpp ba naax ba àgg.
Waaw.
Mu dem ba ñu sëñ ba ñu wàccee ba dem fa sëñ Basiiru.
Waaw.
Sëñ Basiiru ne mu ne man de sëñ bi bi ma tàmbalee naaf bi jaan damaa màtt.
Waaw.
Waaye dama ko xool ba doyal ne ko boo doyul màttaatal.
Waaw.
Séen naa ko mu toog fa tuut waaye daa daw dem man ma ko ni saa màtt.
Waaw.
Saablaab sëñ Basiiru ne ko bu déwee boo lëgee.
Waaw.
Booy bàcc.
Waaw.
Ba jaan màtt la.
Waaw.
Fa ñuy wutee saafara sa jaan.
Waaw.
Na nga fa dem.
Waaw.
Ndax pastif bii nga am.
Waaw.
Dara du la ci dal yow. Waaye damay bañ boo lëgee kaneen toppandoo la te àggut fii nga àgg te bu boobaa lor am ci.
Bilaay loolu Lor waru ci am.
te liggéey bi sëñ bi lor waru ci am. Mu ne kon nag yéen bu ngeen waxee sëñ bi nii daaw ci wax set.
Waaw.
Mu wuyu leen.
Waaw.
Ngeen dellu xalaataat def nii tey.
Waaw.
Sëñ bi ku mel nii la bëgg.
Waaw, ku mel nii la bëgg.
Waaye nee na.
Ndok.
Fii ngeen déggoon saakuy dugub yi.
Waaw.
Bu ngeen ko tayee ba weer ko ba weeri ko.
Waaw.
Naa ko fa tegal saako yu cere ya.
Waaw.
Ndax seen liggéey bii daa am wet gu mu féete ci màggal gi.
Waaw.
Te bu ñëwee nag ni dinaa ko joxe.
Waaw.
Kon xam nga liggéey bi sëñ bi yëg na ko.
Yëg na ko de.
Kon nag moom na ngeen sant. Te moom nee na ma nikk nii ne ma Moodu, ma ne ko Mbàkke, ma ne da ngaa sawar rek waaye mënoon ngaa toog.
Waaw waaw.
Bu yàgg laa la santoon.
Waaw waaw.
Daa def nii loo xam ne ñi nga àndal liggéey bi.
Waaw.
Na seen xel dal.
Alhamdulilah.
Nii la ma ko waxee.
Alhamdulilah.
Ma xel dal.
Alhamdulilah.
Ku wér di dana wér, ku ñàkk dana.
Alhamdulilah.
Lii moom maa leen ko wax.
Alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ bi, yow sant nan la. Bu nu wootee nga ñëw jotal ko, leeral ko ba gis nga cawarte gi lii moo ko yokk.
Waaw waaw.
Ndax dafa am ñu bëggoon a jëf te xamuñu bi na xamee danoo daw. Te kii ci kii xamle la bokk. Yàlla na yokk ba mel àgg fu ngeen ko bëgg a yóbbu tam barkeel te ngeen muuroo ko noo ànd ko Cheikh Mountakha ji ñu topp ci ba faaw rek. Sant naa leen, gërëm naa leen, góor ak jigéen, mag ak ndaw, addina bépp nag, addina bépp nag laa ñaanal.
Xalifa bi nee na